Asalaamaaleykum Oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu. Georges, delloo naa la nuyoo bi ak ziar bi.
Maa ngi lay ziar, Oustaz Mor Thiam. Tey loo ñuy baaxee ci yóbbalu bés bi?
Waaw Georges, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ci diggante jëkkër ak jabar. Bu fekkente ni bi dafay naqari, dafay bari lu muy naqari, benn ñuy meroo di tongoo te xamuñu lan mooy sabab loolu, wala sax loolu sax amul, mais bëgg nañu rek seen diggante di neex. Ñuy jël fatiha, 70 fatiha ak juróom-ñaar, mais nii lañ koy jànge. Da ngay jàng 11 fatiha, 11 fatiha, après nga wax allahumma layyin qalba, nga tudd sa turu jëkkër wala sa turu jabar, kama layyantal xadiida li Daawuda. Loolu ngay wax benn yoon. Boo defee 11 fatiha, nga defaat 11 fatiha, waxaat ko ba nga am juróom-ñaar. Bu ko defee mu nekk 77 fatiha. Noonu lañ koy jàngee. Allahumma layyin qalba, nga tudd turu ki ngay ñaan Yàlla nooyal xolam, kama layyantal xadiida li Daawuda. Noonu lañ koy defee insha allahu taala. Lii bépp jëkkër bu koy def ci jabaram, Yàlla dina leen gën a déggale. Jabar bu koy def ci jëkkëram tamit, Yàlla dina leen gën a déggale ba du ngeen am benn jafe-jafe incha allah. Bu fa amoon sax day dañ, Georges.
Jërëjëf Oustaz Mor Thiam, ëllëg àllarba ci beneen yóbbal.